Ak Abdoulaye Maïga mi amal ab tukkeem bu njëkk génn ci réew mi semaine bi li.
Ma ngoog, muy njiitu jëwrin bu Mali ba ñu fa teg nag tegu ko néggandiku, moom moomu ni nga ko waxee, colonel Abdoulaye Maïga. Kon dana daal di teewee ji 77eelu ndaje bu assemblée générale bu mbootaay xeeti bay am ca Amérique. Mu war a waxtaane nag mbirum Mali googe. Dina xamle foofee nag ne Mali noppi na ngir liggéey ak ñëpp ci kawit ñu sàmmonteek ak tëralin ca réew ma Mali. Ñu ne sax mbirum soldat yu Côte d'Ivoire yooyu ñu teg loxo ca Mali du ñàkk daañu ko waxtaanee, ndax ci jamono yi weesu secrétaire général bu mbootaay xeet yi, ñu gën ko xam ci Antonio Guterres, moom mi ngi doon wax ni soldat Côte d'Ivoire yi nekk ca Mali te ñu teg leen loxo duñu ay mercenaires. Loolee mu leeral ko ba mu leer naññ. Mu mel ni nag da doon weddi sax xibaar bu tukkee woon ci gouvernement bu Mali. Dañuy des ba tey ci ndaje moomu ca New York, ni ma ko waxee, muy ndaje mbootaay xeet yi. Daanaka benn ay bis daañu ko amal, lu toll ci mbaa lu ëpp 150 ci njiit nag ñu ngi leen fay xaar. Daañu waxtaanee lu jëm ca jafe-jafe ba am ca Ukraine ak li lëmbee àdduna, muy crise bu metti bi nga xamante ne daanaka réew yi nag ñu bari dañu ca loru. Waaye la ñu seetlu rek ci boobeep ndaje mooy njiitu réew bu Russie di Vladimir Poutine moom du ko teewee, ak njiitu réew bu Chine ñu gën ko xam ci Xi Jinping, ñoom nag du ñu fekkee moomeep ndaje. La ñu fay waxtaane daal dana jëm itamit niñ ko waxee rek ci mbirum àdduna bi. Moom Vladimir Poutine kon du teewee boobeep ndaje. Wax naa ko léegi, yeneen défi yi muy wàllu mbas mi ak yooyu tamit daañu ko waxtaanee, ak coppiteeg jaww ji, ndax ñi ngi waajal rek ndaje mu yaatu moom war a am fële ca Égypte, ñu duppee ko COP 27 ñeel wàllug alam gi. Procès bu cardinal Joseph Zen nag dana doox tey ci altine ji fële ca Hong Kong. Mu toll ci 90 at, moom évêque boobu daal di à la traité moom la ak yeneen ñeent yu ñu tuumaal, ndax dañu doon jàppale ay manifestant yu jege, maanaam manifestant yoo xamante ni ñoom démocratie daf leen a soxal lool. Procès boobu nag ñu ne dafay daal di rek kon ñëw firndeel mbaa bokk mu indi leeral ci diggante Chine ak Vatican. Audience bu nag mi ngi am gannaaw nag déggoo bi nga xamante ne dañu koy def at mu ne, ñu daal di koy dooroon ci atum 2018 diggante Pékin la ak Vatican. Boobeeb nag accord dafa wax ni parti communiste bi nag bu Chine am na sañ-sañu daal di tabb ay évêque. Loole nag jaarale ko ci Saint-Siège. Joseph Zen nag moom dafa daal di lànkoon lu ni mel, ndax dafa jàpp ni loolee dafa mel ni gouvernement bi dafa bëgg indi loxoom ci Vatican ba na muy doxee ak it église clandestine ya nekk foofee ca Chine. Royaume-Uni tey jii nag ñi ngi waajal rek kon bis bu mujj bi, ndax tey la ñu war a denc buur Angleterre boobu di reine Elisabeth II. Ay njiitu gouvernement ak njiitum réew ñoom nag ñu bari ñoo fa daal di dajaloo bisu tey jii. Démb sax ci fàttali am na ay chef de gouvernement ak ay dirigeants yoo xamante ne ña nga woon kon ca kanamu kon néewub Elisabeth II. Mu mel ni ña ngay def tàggatoom bu mujj. Ci fàttali mi ngi faatu 8 fan ci weeru septembre ci bi mu amee 96 at. Ñu fas yéene ko denc tey ca ngoon nag ca biir château ba, château boobu nga xamante ni fa la ay waajuram di noppalu ak borom këram boobu ñu doon wooye Philippe. Ñu jeexalee ak njiitu réew bu Amérique di Joe Biden. Moom nag nee na mbas mi jeex na tàkk ca Amérique, ndax la mu seetlu mooy kenn takkatul masque, askan wa ñëpp ña nga ca seen jàmm. Mu xamle ko moom Joe Biden yemu ca, wax na nag ci élection 2024 yi ñu dëgmal, mu ne wóoru ko ni dana présenté wu waat. Amul nag lenn lu mu ci indi ci leeral fi lekk yeggu na ca. Moom moomu di Joe Biden, muy njiitu réew bu Amérique bu gën a màggat bu ñu fal ca réew ma, mu toll ci 80 at. Loolee dina ko màggal, maanaam 80 atam ci weeru novembre. Soxna Naata.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi dañuy soobu ci beneen rubrique muy un jour un chiffre, ñu ànd ci ak Marcel Farba Marouna.